Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes et chers téléspectateurs de MMD Media TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci seen biir chaîne de YouTube MMD Media TV. Ah, di leen ñaan à chaque fois, comme ni ngeen koy defee rek, ngeen di continuer di liker ak di aimer ak di partager vraiment sunu ay vidéo, parce que loolu daf ñuy jàppale ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci askan wi. Fexe ba à chaque fois que mu laaj ko rek, ay situation yi di présenté wu ci askan bi, moo xam jaar na yoon, moo xam jaarul yoon, mais lépp loo xamante ni war nañ ko taxawee pour mën a leeralal askan bi ci fi nga xamante ni foofu la ñu toll ci actualité, dinañ ko def te fas yéene wuñ ci leple wala fas yéene wuñ ci fay bor, incha Allah. Kon nag ngeen continuer di like ak di aimer ak di partager vraiment sunu ay vidéo. Lépp loo xamante ni itam remarqué ngeen ko, mën ngeen ko def ci biir commentaire yi, parce que ça nous permet aussi de mieux parfaire sunu ay émission. Dafa am situation boo xamante ni mi ngi xew fii ci Ndar, te buñ ko alerté wul, wolof mooy wax ni luy raam ci ñag bi la jëm, te mën na am bu fa amee kër dootu fa gaaw génn. Kon situation buy présenté wu ci Ndar rek, dinañu taxaw wax ci li nga xamante ni moom lañ ci war a wax. Site de recasement bu Djougop. Djougop, benn site de recasement la fa maire Mansour Faye defoon ngir population Guet Ndar yi nga xamante ni géej gi dafa nangu woon seen ay kër. Géej gi, l'avancée de la mer moo taxoon seen ay kër daanu. Ñu woote woon SOS, woote wallu, ñu yëkkati woon leen foofu ak ay partenaires internationaux, déplacé leen, yóbbu leen ci benn site de recasement bu nekk fii si Djougop, am na ñuy wax Bujuk. Mais ba ñu demee, ñu nekk fa ay diir. À côté am benn société nationale bu leen di tabaxal ay logement foofu. Logement yi pareegul, am ñoo xamante ni ñi ngi dëkk ci ay tentes. Ñu dëkk ci ay tentes nag boobu ba léegi war na mat 6 at, war na mat 5 at ak léegi. Dañu xëy bërki démb rek, le maire Mansour Faye daa dee dem ca site de recasement boobu, ñu di leen génnee comme ay xar, te ñu fa dëkk ay nit lañu yor seen ay njaboot. Kon boo demee bay jël yenn mesures yi, di jël gendarmerie ñu dem di leen génnee, mu nekk loo xamante ni jaarul yoon, du dëgg, teguñu ko ci yoon. Bu amee ay organe de presse yu jóg dem di dénoncer loolu, di dénoncer acharnement bi ñuy teg ci population Ndar, rawatina waa Guet Ndar, nga xamante ni Guet Ndar dafa bokk ci askanu mool, ñu nekk askan boo xamante ni bu am doole fii ci Ndar, am fi représentativité, ñu xam li ñu doon, ñu fiy doxal activité bu am solo muy wàllu napp. Kon ñooñu, bu ñu leen yóbboo ci site de recasement bi te du seen coobare bopp, war nañ leen mettre dans des conditions yoo xamante ni conditions yu baax la. Mais démb dafa am situation boo xamante ni moom moo xew, te loolu du dëgg, du yoon. Mbokk yi, xool leen élément bi, ngeen déglu ko bu baax a baax a baax, ñu dellu si waat.
Yow moo nekk nii.
Élément baa ngi nii. Dañ leen génnee ñoom ak seen ay bagages, ñu ngi nii. Yéen a ngi dégg?
Ñu yëkkati woon ci booru géej gi, ñu joxoon seen baax yi. Kër yi nekkoon baax yi.
Déglu leen.
Ñu yëkkati woon ci booru géej gi, ñu joxoon seen baax yi. Kër bàyyi ni daaneel. Gis ngeen Mansour Faye li mu def Saint-Louis de.
Dégg ngeen.
Ñu yëkkati woon ci booru géej gi, ñu joxoon seen baax yi. Kër yi nekkoon baax yi, dañuy fekk yëkkati leen nii. Seen bagage yaa ngi nii. Dañu ngi toog ci mbedd mi.
Bagage yi moom la ñuy wane nii.
Waaw, ñooy ànd ak LG bi de Sakho moo ñëwoon doon leen kii.
Donc li illustration la rek ci li ñu doon wax ci ni le maire Mansour Faye Moom moo nekk di génnee ñi nga xamante ne ay population la yu nekk fee ci site de recasement bu Djougop.
Waaw, gis ngeen rek ay mooy ñu génn.
Ñu ngi nii.
Nii Mansour Faye génn yàq seen kër yi. Ñu ngi nii si mbedd bi, seen bagage. Waaw, gis ngeen rek ay mooy ñu génn. Nii Mansour Faye génn yàq seen kër yi. Ñu ngi nii si mbedd bi, seen bagage yaa nekk nii ndeysaan.
Dégg nee na ñu ngi nii si mbedd mi, seen bagage yaa ngi nii. Donc mu nekk situation boo xamante ni, mbokk yi, situation la boo xamante ni bu alarmante la, boo xamante ni autorités yi nag, wax dëgg Yàlla, war nañu wax ki nga xamante ni mooy le premier magistrat de la ville de Saint-Louis que mu arrêté, d'autant plus que am ay journalistes yoo xamante ni dañu dem sur le terrain pour couvrir li nga xamante ni moom mooy xew-xew bi, gendarmerie di leen arrêté. Ba démb suñu confrère muy Ousseynou Diop ak ki mu àndal di technicien am, ñu dem foofu pour def liggéey bu mucc ci ayib, ñu arrêté leen, dugal leen ci auto gendarmerie, yóbbu leen, téye leen ba ñu ngi leen libéré ay 21 heures lañ leen soogay libéré. Donc mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, d'autant plus que Mansour Faye dafa war a agir dans la commune de Saint-Louis. Je rappelle que Djougop wala Bujuk dafa bokk ci commune de Gandon, bokkul ci commune de Saint-Louis. Donc du domaine de compétence bu Mansour Faye, mais domaine de compétence bu Alpha Mamadou Diop la. Donc il est temps que le maire Alpha Mamadou Diop aussi mu jël ay responsabilités am, mu bañ a ranger wu rek ci ginnaaw Mansour Faye, parce que fa mu nekk, les gens disent que ne Alpha Mamadou Diop, Mansour Faye moo ko fa teg. Donc lui, il doit prendre ses responsabilités, mu xam ne moom fa mu nekk, askan wi ñoo ko fa teg, ñoom ñoo ko fal, comme ni ñu falee Mansour Faye commune de Saint-Louis. Commune de Saint-Louis, je vous rappelle que ni dafa bokk ci juróomi communes yi nga xamante ne ñoom ñoo seq département de Saint-Louis. Département de Saint-Louis, mbokk yi, commune de Saint-Louis la, commune de Gandon, commune de Ndiébène Gandiol, commune de Fass ak commune de Mpal. Mansour Faye, ni mu nekkee maire de Saint-Louis, Alpha Mamadou Diop noonu la nekkee maire de Gandon. Te Bujuk ak Djougop dañu bokk ci commune de Gandon. Donc gendarmerie warul dem dafa intervenir, ñu fay dégg turu Mansour Faye te le maire de la commune intervenirul. Mbokk yi, dañu waxante dëgg. Donc les autorités, wax dëgg Yàlla, infraction yi nga xamante ne ñu ngi koy tere nit ñi ak ñoom ñoo koy njëkk di ko def, parce que Mansour Faye waruñu ko dégg ci coowal problème mu nit yu ñu yóbbu site de recasement bu Djougop. Buñ siy dégg autorité, maire Alpha Mamadou Diop la war a doon, parce que moom mooy le maire de la commune de Gandon. Bujuk, site de recasement boobu ci commune de Gandon la bokk. Il faut que aussi nit ñi ñu am courage di jël seen ay responsabilités, parce que Mansour Faye autorité la, comme ni Alpha Mamadou Diop nekkee autorité. Donc bu fekkente ne da nga ñàkk élection, parce que démb aussi, je vous rappelle, le vendredi, le conseil départemental de Saint-Louis dafa réunir session extraordinaire pour que loi paritaire bi nga xamante ne moom la ñu waroon def pour que le premier maire muy Mansour Faye, ni mu nekkee maire de Saint-Louis, le premier adjoint au maire dafa war nekk jigéen. Conseil départemental tamit loolu la ñu war a def. Mais ci biir conseil départemental bi, Mansour Faye dafay nekk di woote di wax ni à ce que bu ñu def loi paritaire bi nga xamante ni le tribunal de Saint-Louis moom moo wax préfet ni que demal nga assister session boobu, ñu respecte loi parité bi. Mansour Faye bëgg a piétiner loolu ba heureusement que conseil yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, je salue de passage monsieur El Hadji Momar Dieye, mu def si itam liggéey bu am solo. Xam nga, maanaam ñun suñu liggéey, comme nu ma koy faral di waxee, dañ koy teg ci dëgg, du ñu wax ci parparloo, mais lépp loo xamante ni ñu ngi koy wax, dinañ ko argumenter, documenter que de telle sorte que nit yi daañu xam ni vraiment li ñuy wax, c'est argumenté, c'est documenté.
Li siy ñuul, li siy
Déglu leen bu baax.
Est-ce que les 60 conseils ñëw toog modifié que alhamdulilah modifié nañ ko, mais li siy ñuul, jàpp naa ni mais ñun am na ay coalition de parti su fekkee yow.
Déglu leen.
Am na l'opposition mi ngi fa, yaa ma gën a xam ni muy melee conseil départemental. Maintenant ki nga xam ne moom mooy njiitu Benno Bokk Yaakaar woo na ay ndawam sa siège am, ñu waxtaan ba pare, mais déggoowuñu.
Mais bi ñu ñëwee si salle li ciy ñuul te ñoom tam déggoo woon waat si salle, mais téléphone bi ñu doon woote au moment des élections, kii di Mansour Faye, dama koy cité, ah, le maire, di woo ay conseillers, di leen di wax yoo xam di leen décourager pour ñu dem bañ demee. Mais heureusement ki mu défier woon, ki mu jëloon ni koo koy nekk premier vice président, beneen si mbokkam ki nga xam ne APR la, ni kat man damay nekk premier. Heureusement kooku ki mu ne woon du fa nekk, kooku ñun kooku lan mujjee, parce que lan la ñu waxoon, question de compétence la. Compétence la pour département bi. Ma lay fàttali ko, département bi juróom commune la, muy commune Ndar bi, commune Gandiol, commune Gandon, commune Fass ak commune Mpal. Donc wallaay suñ ko waree jox nag ay nit ñoo xam ne war nañ ko mën a doxal, mais dañ koy gis ñoo xam ne xarañ nañu.
Effectivement, mais foofu noonu le conseil départemental.
Voilà. Donc déglu leen fii, déglu leen fii.
De la ville, est-ce que am na, est-ce que war na am une mainmise au niveau?
Non, amul mainmise, c'est-à-dire du woon cëram.
Voilà. Voilà, du woon cëram.
Muy woote téléphone si biir conseil bi.
Départemental, le Mansour Faye en tant que.
Du woon cëram muy woote, dafa doon woote.
Est-ce que
Au moment des élections, kii di Mansour Faye, dama koy cité, ah, le maire, di woo ay conseillers, di leen di wax yoo xam di leen décourager pour ñu dem bañ demee. Mais heureusement ki mu défier woon, ki mu jëloon ni koo koy nekk premier vice président, beneen si mbokkam ki nga xam ne APR la, ni kat man damay nekk premier. Heureusement kooku ki mu ne woon du fa nekk, kooku ñun kooku lan mujjee, parce que lan la ñu waxoon, question de compétence la. Compétence la pour département bi. Ma lay fàttali ko, département bi juróom commune la, muy commune Ndar bi, commune Gandiol, commune Gandon, commune Fass ak commune Mpal. Donc wallaay suñ ko waree jox nag ay nit ñoo xam ne war nañ ko mën a doxal, mais dañ koy gis ñoo xam ne xarañ nañu.
Effectivement, mais foofu noonu le conseil départemental, le Mansour Faye en tant que premier magistrat de la ville, est-ce que am na, est-ce que war na am une mainmise au niveau?
Non, amul mainmise, c'est-à-dire du woon cëram.
Dëgg.
Effectivement.
Muy woote téléphone si biir conseil bi.
Dégg
Xaw ma neem yëg na ko war a yëg na ko, amul du woon cëram en tant que un grand responsable. Ay ñoo xam ñoo bokk si ay ñoñam en tant que un grand responsable conseil bi, xaw ma neem yëg na ko war a yëg na ko, amul du woon cëram en tant que un grand responsable. Ay ñoo xam ñoo bokk si ay ñoñam.
Le Mansour Faye en tant que le premier magistrat de la ville, est-ce que am na, est-ce que war na am une mainmise au niveau?
Non, amul mainmise, c'est-à-dire du woon cëram.
Effectivement.
Muy woote téléphone.
Woote téléphone.
Si biir conseil bi.
Woote téléphone.
Xaw ma neem yëg na ko war a yëg na ko, amul du woon cëram en tant que un grand responsable. Ay ñoo xam ñoo bokk si ay ñoñam bëgg dara, moom muy woote ni leen jox leen ma, di perturber l'élection.
Di perturber élection bi.
L'élection, ça s'est bien passé.
Di perturber élection yi, di perturber élection yi, c'est grave. Ce qui est en train de se passer, c'est gravissime, c'est gravissime, c'est gravissime. Il est temps que nag, ah, en pleine session extraordinaire, conseil départemental convoqué par le préfet, préfet tribunal moo jox préfet ordre ni nga convoqué le conseil départemental, ñu def session, nga assister ko, ñu respecter loi paritaire bi. Mansour Faye, il se permet en tant que maire. Non, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Xoolaatal élément bi bu baax, dégluwaat leen ko bu baax. Donc il est temps que wax dëgg Yàlla gars yi taxaw quoi. Vraiment, nit boo perte sa ay élection, da ngay am courage, nga xam ne perte nga, da ngay am dignité. Léegi nag loolu yëpp nag moo ko naqati, moo tax nag muy reversé wu colère am boobu noonu ci la population de Guet-Ndar yi nga xamante ni dañ leen wutal site de recasement fële si Diougop. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo xew. Te incha Allah ñun fépp foo xamante ni information yi dinañ ko topp, dinañ ko topp, parce que démb ñun ñoo sol suñu daala dem ba foofu rencontrer la population, ñu wax nu li xew. Te on a tous les documents, on a les vidéos, on a les témoignages des personnes yi nga xamante ni moom nañ fa fekk. Mais il faut arrêter, il faut arrêter. Donc loolu mooy li nga xamante ni vraiment waxoon nañu tey dinañu ñëw waxtaan ci ak yéen, vraiment ngeen xam ce qui se passe à Saint-Louis, rawatina ci site de recasement bi nga xamante ni suñu mbokk Guet-Ndar yi ñoom ñoo fa nekk, ñu bokk ci askanu mool, ñu respecté leen, ñu respecté leen askanu mool. Waaw, parce que dañu nekk di def liggéey bu am solo, parce que Ndar bu ñu fiy wax, kenn mënul wax le développement économique de Saint-Louis te mënoo wax activité pêche, te ñoom ñoo yor pêche. Te da ngay gis ñoo xamante ni dañuy xëy le matin jógee Diougop, site de recasement bi, di dem ba Guet-Ndar jàmmalaay, di daani seen doole, di xaar seen gaal yi foofu noonu, jën ñëw, ñu dem si marché bi jaay pour mën a am lu ñu yóbbu seen njaboot. Et après ñooñu nga ni doo leen respecté. Donc message boobu vraiment lañ doon lancé.
Que nit ñi ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xamante ni Mansour Faye mi ngay nekk di ko def ci dëkk bi, te du yoon, du dëgg, du yoon. Donc seen mbokk la woon, Pape Khalilou Ba. Donc di leen ñaan vraiment ngeen ñuy topp saa su ne. Lu xew ci dëkk bi, incha Allah dinañ ko wax ci kàttanu Yàlla, teg ko nag ci dëgg. Waaw, dañ koy teg ci dëgg bu soobee Yàlla, ndax média moo tollu foofu, ndax wala xad wasal na al-qur'ana ala al-qawl la'allahum yatazakkarun. Waaw, donc loolu noonu ñun duñu ci daw dara, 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 dara. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu tegal yoon boo xamante ni buñ ci tegee suñu tànk, li ñuy wax dinañ ko wax ci yar ak teggin, mais nag daañ ko teg ci dëgg. Donc incha Allah ngeen bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni vraiment mi ngi xew. Ñu ngi vraiment, on est désolé, ah, wax dëgg Yàlla, dañu xaw, suñu xol neexul quoi, suñu xol neexul, parce que li nga xamante ni moom la ñuy teg ñii di population yi, vraiment dafa metti. Ay xale yu ndaw nga génne leen, sànni leen foofu ak seen ay bagages. Non, c'est extraordinaire. Donc ñi ngi ñaan autorité daal ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom la ñuy def, ñu delloowaat seen xel si Yàlla, xam ni adduna bi, xam nga nit ñi dañuy faral di wax naan adduna bi jeex na ba pare. Adduna bi jeexagul de, adduna bi jeexagul, te Yàlla fii lay commencer di def justice nag. Yàlla fii lay commencer di def justice. Waaw, ku gis situation bi nga xamante ni moom moo xew Sénégal diggante mars 2021 ak mars 2024, élection yi, wax dëgg Yàlla war nga xam ne vraiment Yàlla mi ngi commencé def justice fii ci kaw suuf d'abord balaa ñuy àgg fële. Donc nit ñi nañu delloo ci seen xel ci Yàlla, nañu delloo ci seen xel ci Yàlla. Beneen bi ci des, su may terminer, Pape Alé Niang, c'est un homme émérite. Pape Alé Niang, tu as tout notre soutien. Xam nga lu tax? Dañu toll woon jamono yoo xamante ni ba muy metti, yow kese yaa doon wax. Pape Alé Niang, ba muy metti, yow kese yaa doon wax. Toll woon nañ jamono boo xamante ni buntu xataal nañ la, fekk nañ la ci vulgarisateur, ngay pomper sa pneu oto, ngay defar sa pneu oto. Des géants, ay ngandi nit ñëw sëpp la, jël la, enlever la, yóbbu la, dugal la foo xamante ni gisoo kenn, kenn fekku la fa. Ñi nekk di ngar-ngari, di wax, di bëre wax, fekku leen fa woon Pape Alé Niang, xamu leen lu mu dund ak lu mu dundul. Donc dans la vie, il faut être honnête, il faut être sérieux. Ba Pape Alé Niang nekkee entre la vie et la mort, où étaient ces soi-disant journalistes wala chroniqueurs yi nga xamante ne ñi ngi nekk fii di wax ak di wax ni il ne mérite pas le poste de DG de la RTS? Fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon? Pourquoi jamono Macky Sall yooyu génn woon ngeen dénoncé, ngeen wax Macky Sall ak régime am, ni leen Pape Alé Niang da ngeen ko tooñ, da ngeen ko persécuté, dafa tegu leen ko ci yoon? Et vous vous permettez léegi ngeen ñëw, ngeen di lu nekk ngeen tekk ci deram. Pape Alé Niang, bu ko neexee muy mandi, bu ko neexee muy tox, am na ñuy def yu gën a grave yooyu, c'est leur vie privée. Bàyyi leen di dugg ci vie privée nit ñi, bàyyi leen di dugg ci vie privée nit. Da ngay am honnêteté intellectuelle. Nit da ngay am honnêteté intellectuelle. Sa honnêteté intellectuelle moom moo la war a permettre booy wax ci nit, da ngay wax ci nit ki de manière professionnelle. Boo koy critiquer, déggoo kenn ku la ni Pape Alé Niang amul compétence journalisme, déggoo ko. Déggoo kenn ku la ni Pape Alé Niang amul background management, déggoo ko. Déggoo kenn ku la ni du journaliste, déggoo kenn ku la ni du xeexkat. Mais Pape Alé Niang dafay màndi, Pape Alé Niang dafay tux, Pape Alé Niang defoon na fi accident. Accident bi, xam ngeen ni mu demee? Accident Pape Alé Niang boobu ngeen di toog di ngar-ngari naan dafa màndi woon, est-ce que xam ngeen ni mu demee? Te les détails, dans les moindres détails, on les a, am nañ ko. Te buñ ko tegaloon fii léegi, nga taf sa gémmiñ, loxo dar gémmiñ. Dinaa leen si nettali lu ndaw.
Parce que aussi, li ma wax sànq rek, wala xad wasalnaa lahumul xawl laallahum yatazakkaruun. Média moo toll foo xamante ni il faut que ñuy leeral yenn yi. Yéen, fan ngeen mësee gis accident am, au moment de l'accident, accident bu amee, kañ lañ daan woo? Daawuñu woo sapeur pompier. Bu sapeur pompier ñëwee, sapeur pompier du woo gendarmerie mu ñëw ñu def constat. Mais fan ngeen mësee gis accident am, à la minute le commandant di agsi, à la minute le commandant agsi, commandant agsi jël Pape Alé Niang dugal si otoom yóbbu ko commissariat ni da nga koy entendre? Mais un victime, doo woo sapeur pompier mu ñëw mu xam est-ce que nekk na ci état de conscience wala déet? Mais defuñu loolu, dañ ko jël rek yóbbu commissariat. Ba pare, bi ñu ko jëlee yóbbu commissariat, ci biir PV bi ñu wax ni dafa nekkoon conduite état d'ivresse, maanaam dafa màndi woon. Yéen, fan ngeen mësee gis nit ku màndi ba pare nga ni da nga koy defal audition, da nga koy déglu? Ci biir audition bi nga ni wax na la fi accident bi ni mu demee. C'est que dafa am yoo xamante ni non, vraiment, bu ñu dugal ci yenn yi quoi. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xamante ni passé na, bëgguñu si dellu si waat. Nañu bàyyi Pape Alé Niang, mérité na poste bi nga xamante ni moom lañu ko jox. Sénégal actuellement dañu ko bëgg fas yéene liggéey, te journaliste bu mel na Pape Alé Niang dina taxaw ñu liggéey Sénégal ci kàttanu Yàlla. Journaliste bu mel na Mouhamadou Mansour Diop dana taxaw ñu liggéey Sénégal ci kàttanu Yàlla. Journaliste bu mel na Serigne Saliou Gueye, Serigne Saliou Gueye, journaliste bu mel na moom dana taxaw ñu liggéey Sénégal. Journaliste bu mel na Pa Assane Seck dana taxaw ñu liggéey Sénégal, ak yeneen journaliste yu intègre, bëgg seen réew, ñu mel na ñoom. Parce que quoi qu'on puisse dire, dafa nekk métier boo xamante ni ñi nga ma si mën a citer ñu am intégrité dëgg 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 bariwul, te warul demee noonu. Mais nag compétence yi moom, bu fi nekkee, fu ngeen taxaw yàq, ñun daañu taxaw defar ci kàttanu Yàlla. Donc loolu rek lañ bëggoon indi. Ngeen baal ñu ak vraiment di jégalu sax ci façon bi nga xamante ni waxee nañ ko. Ah, bëgg rek lépp ñu koy teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon rek. Buñ ko tegee ci yoon rek, incha Allah lépp dina normal, incha Allah. Ngeen baal ñu àq, seen mbokk Pape Khalilou Ba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.